Dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Musiba yaa ngi wëy di am fii ci diwaanu Sénégal, ndax gannaaw faatu ka nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ak Wali, ba tey ñu nekk ci wàllum yoon. Beneen mbir itam xew na démb ca talaata ji foofee ne ca diwaanu Yëmbal. Benn waaye nag bu am 30 at, moom nag moo daal di jam ab jarbaatam paaka, kooke itam daal di fay jaaree génn àdduna. Mbir mi nag mi ngi am démb ret waxtu 19 heures laataa ñu jël timis. Mbir mi saa itam ba mu amee daal lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier, daal di yóbbu xale bi ci l'hôpital, waaye itam noonee la daal di ñàkkee bakkanam foofee nekk ca centre de santé bu Yëmbal. Mbir mi itam sax moom moo tax waa police daal di ñuy ibbi ab l'enquête. For nañ ci woyu ba itam ka nga xamante ni moom moo def loolu dafa daal di bëggoon daw, waaye itam teg nañ ko loxo. Beneen mbir itam bu xaw a mel noonu itam daal di am ret foofee ne ci diwaanu Bargny. Xale bi moom di wóoki tur Mama Aïcha Ndong, am 14 at, moom itam depuis dimanche ba tey ñu ngi ko doon wër, waaye itam nag dañ ko daal di fekk mu daal di génn àdduna ba yaramam sax daal di commencé woon soppeeku. Moom sax ñu ngi ñuy xam ne que daal faatoom dafa xaw a doy waar lool, ndax bi mu fay jógee moom ak xaritam ñoom ñoo àndoon dem boutique doon jëndi soow, waaye itam nag boobee ne lañ ko daal di gëj a gis. Xaritam ba mu àndoon itam di ki turu MN, kooke am 15 at, moom saa itam jamono bi dañ ko daal di téye ngir entendre ko. Lu ci mënti am daal, xale bu jigéen boobu itam daal di ne génn àdduna, kan moo ko faat, loolu lépp daal l'enquête bi dina ko daal di wëyal. Waaye nag jamono bi askan wa nga xamante ni itam ñoom ñoo nekk foofee nekk ci diwaanu Bargny am njàkkare tiis di ñaan det réewum Sénégal daal lii gaaw jug fii, ndax nag rey gi fan yi bëri na lool, te itam dañuy gis ni que loolee du mujj fenn. Ñetteelu faatu bakkan itam bi nga xamante ni moom moo am itam moom moo di foofee ne ci diwaanu Grand Yoff. Loolu sa askan wi ni ñu njëkkee seeni kàddu moom moo di fi wéertul, ndax nag benn taximaan bu nga xamante ni daal moom itam dafa doon xaar ab client diggante altine jëm talaata, moom mi di wokki turu Amadou Diallo di ab taximan nag moom lay agresseur itam daal di jëm paaka waxtu 5 heures du matin. Moom sax nee nañu benn xale bu jigéen daal moo dawoon wuy di wàllu di ñëw làkkatu ci ginnaawam, noonu nag la koy agresseur daal di jëlee paaka daal joor ko ko, moom itam noonu la daal di ñàkkee bakkanam. Ña nga xamante ni itam ñoo def loolee daal di daw, waaye itam police scientifique daal di ñëw wàcc foofu barricade bërëb boobee itam def ci ab l'enquête bu am solo. Lu ci mënti am daal, jamono bi réew mi tàng na jër, ñu bëree bëri am tiitange di ñaax rek ci nguur gi gën a bàyyi xel situation ba nga xamante ni jamono bi noonee lañ koy dundee ci wàllum faat bakkan ak itam jekk sa morom rey. Loolee saa itam moom moo waral ñu bëri daal jàpp ni jamono bii la nga xamante ni moom moo di peine de mort dañ ko war a andi siwaat fii nii ci diwaanu Sénégal. Démb itam ci talaata gi nekkoon mbir mu nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri ñu ngi ko doon topp, ñeel nag mbiru ka nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Dabakh ak Wali nga xamante ni ñoom itam dañ leen a faatoon ci seen appartement. Mbir mi nag moo waraloon sax démb juróom benn nit yóbboon nañ leen foofee ne ca parquet ba nga xamante ni moo nekk Pikine Guédiawaye ngir ñu jënoo ak procureur. Ñoom juróom benn nit yooyu sax daanaka juróom benneen nit ñu ngi ko ci doon tudd, muy wokki turu Fàllu, moom itam sax mu ngi nañ ko teg loxo, ndax nag moom nee nañu woy juróom bu góor moom moo ko daal di maanaam tey la jaay ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Mu nekk nag devoir bu nga xamante ni itam sénégalais yu bëree bëri daal nañ koy rafetlu bu baax a baax. Bu ñëwaatee itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala daal, mbir mi saa su nekk rek gën a wëy di leer, ndax nag itam ñoom ñëpp ñu nga xamante ni daal tudd nañ leen ci wala itam yóbbu nañ leen ci procureur, seeni ay portable daal nekkoon na foofee ne ci scène de crime bi. Loolu nag moo waral kenn ñoom jamono bi mën a gur rëcc. Ki ci gën a siiw itam moom moo di Nabou Leye, moom nag ba tey rek ñu ngi jàpp ni daal wàllum jiixi jaaxa ci laaj ak tontu loolee daal moom moo ko gën a dugal ci ay kàddoom. Waaye itam sax gannaaw ab confrontation ba nga xamante ni ci enquête bi defaloon nañ ko daal, gis nañ ay mbir yu bëree bëri daal yoo nga xamante ni fenn nañ ci, tudd nañ ci itam mbiru xaalis bu nga xamante ni mu ngi jóge woon ca bitim réew. Yooyu yëpp daal bokk ci ponk yu nga xamante ni daal ñoom ñoo andi li tax ka nga xamante ni moo di Aziz Dabala ak kii di Wali ñu daal di ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag itam mbir mu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni jot nañ ko, dañ ko daal di préparé, ndax nag ci jóge ab cant ab jàppante ba fa amoon ba itam ni ñu laajee ba xam moom Aziz àgg na këram, yooyu yëpp daal nekk na mbir yu nga xamante ni tudd nañ ko. Li tax itam procureur démb daal leen di delloo pour amal retour du parquet nag moom moo di ka nga xamante ni moom moo di Fallou, di juróom-ñaareelu nit bu nga xam ni moom moo dolleeku ci dossier bi. Loolu lépp nag itam moom moo tax ba démb daal mënuñu woon a xam fan la wànnent di mu joxe gëtam. Waaye nag jamono bii bët yu bëree bëri daal di tourné jëm ci ka nga xamante ni moom moo di Nabou Leye. Moom nag jàpp nañ sax Naka bokk na te ñu gën a jege kii di Abdou Aziz Dabakh. Moom nag jàpp nañ daal dañ ko jotu rek, waaye itam takkeewu ci benn yoon. Loolee sax moo waral Sénégalais yu bëree bëri daal commencé soppi doxalin, am tiitànge ci itam ba xam xaritoo am naam déet fii ci diwaanu Sénégal. Ba tey rek wàllum ñàkk yar itam di am fii ci diwaanu Sénégal, rawatina foofee ci autoroute à péage nga xamante ni saa su nekk dañ fiy gis ay acte de discipline. Démb nag ci talaata gi itam ñu gis nag ab oto bu nga xamante ni daal moom moo waral ab bus Tata daal di këpp ba sax ñin ñu bëree bëri daal di ci jëlee ay gaañu gaañu. Loolu saa itam moom moo waral ab Toyota boobee naa nga xamante ni ab oto la bu nga xamante ni daanaka ni mu doon dawee jekkul, àndul teggin, ba sax ab bis daal di saaraan, ñu bëree bëri jëlee ci ay gaañu gaañu, donte saa itam kenn ñàkku ci bakkanam. Lu ci mënti am daal, jamono bi tali bi tàng na jër, dem beeg dëkk bi ñu bëri daal jàpp ni li ko andi rek moom moo di ñàkkum yar bu nga xamante ni saa su nekk ñii di dawalkat yi dañ koy wone. Loolee saa itam moom moo waral moom mii di El Malick Ndiaye di ñaaxaar bu baax a baax ñii di chauffeur si ñu gën a daw ndànk, dal ndànk, waaye itam wane yar. Ñu bëri itam jàpp ni daal anam bu nga xamante ni ñu ngi koy joxe lii di permis fii ci diwaanu Sénégal itam nekk na mbir mu nga xamante ni war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Loolee itam sax ci loolu accident yi la ñuy des ba tey, moo di accident bu nga xamante ni amoon na foofee kenn dul la amoon, am na léegi 11 nit yu ñàkk seen bakkan, ndax itam am na ci ko nga xamante ni moom itam démb ci talaata gi la daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal, loolee daal nekk na mbir mu nga xamante ni tax na moom El Malick Ndiaye daal fa ñu jëm daañu tegal ay kuugal yu nga xamante ni ba képp koo xamante ni daal yaa ngi dawalee ci anam bu nga xamante ni teguwul ci yoon, ñu daal di lay tegaat ci yoon. Ñu daal di wax itam rek ba tey ca la nga xamante ni moom moo di trafic de drogue bu nga xamante ni wa ñoom waa douane bankuñu seen loxo toog. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci Division de la communication des relations publiques de la douane, ñoom nag nee nañ sax li nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade fluvio-maritime des douanes de Fimela, ñoom nag daal nañuy def opération bu am solo diggante dimanche 25 jàpp lundi 26 ak 27 août. Loolee saa itam moom moo waral foofe ne ca large bu Jifeer ñu daal di fay jàpp lépp juróom, maanaam 845 kilogramme de chanvre indien yoo nga xamante ni daal loolu ñu ngi ko jàpp ci digg géej ci. Loolee saa itam moom moo waral ñu jàpp ci 20 colis ak 8 yu nga xamante ni daal lépp chanvre indien la amoon. Ñeenti nit nag daan nañ leen teg loxo, ñoom nag nekkoon ci gaal googee ne, waaye itam ci xayma daal ñoom ñooñee daal loolu ñu ngi koy évaluer ci juróom-ñeent, maanaam 60 million ak 9 yu nga xamante ni daal ci suñu koppar la. Ñaari saisies yooyu nag waral saa itam waa douane ba tey rek di wane ni que defkatu ñaawteef yi ñu ngi woy di dugg fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am daa itam wàllu mbëkk mi ba tey itam mu ngi woy di am fii ci maanaam diwaanu Sénégal. Loolu nag ñi ñu ko xamal ñoom ñoo di ña nga xam ni ñoom ñoo nekk ci digg géej gi, muy waa maritime. Ñoom sax loola waral ñu daal di jàpp ab gaal gu nga xamante ni daal mu ngi doon dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Gaal gi nag ñu ngi ñuy xamal ni sax mu ngi jóge woon foofee ne ci diwaanu Ndar, waaye itam ñu ngi ko jàppee foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Mu amoon 76 nit yu nga xamante ni daal ci ñoom am na 55 sénégalais, 7 gambien, 10 guinéen ak benn, ñaari malien, benn bissau guinéen ak itam juróom benn jigéen yu nga xamante ni daal ñaar ñi dañoo wan lor ak itam juróom ñaari xale. Loolu nag waa DIRPA sax ñoom ñoo ko daal di xamle. Lu ci mënti am daal, gaal yi itam ñu gis itam démb ab vidéo bu nga xamante ni wane na ab benn gaal bu nga xamante ni daal am na lu ëpp 300 nit, ñu gis ko ci digg géej gi. Ay nappkat sax ñoom ñoo ko daal di filmer dem bay na sax loolee dañ koy interpeller ñii di waa Marine nationale. Xale yi daal ba tey jii rek dégguñu kàddu yi nga xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yilif nguur gi ñu ngi ko doon yëkkati di, rawatina sax moom ministre de l'Intérieur bi nga xamante ni demoon na foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké ngir waxtaan ak Sénégalais yi, waaye itam ngir jotal kàddu njiitu réew mi, boole na ci itam la nga xamante ni moom moo di émigration clandestine. Loolu itam sax gis nañ ko ci discours ka nga xamante ni moom moo di xalif général des mourides, te sax porte parole daal di ko yëkkati. Waaye daal lu ci mënti am foofee ne daal ci diwaanu Touba Mbacké, ñoom kilifa yi daal li ñu bëgg rek moom moo di nguur gi gën a bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di émigration clandestine. Beneen jéey itam daal di am foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké, mu di koo xamante ni daal moom ab sous-traitant la nekkoon di liggéey ci wàllum courant. Moom nag saa itam démb ci talaata ji gis nañ ab vidéo bu nga xamante ni daal partagé nañ ko fépp. Moom nag sax ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi ko doon liggéey.
Ci fii courant yi ngir amal ab maintenance daal, noonee la ko courant gi maasee, mu daal di ñàkk bakkanam. Fa nga xamante ni sax fa la nekk lañu daal di wone li nga xamante ni daal moom moo di image yooyu, mu nekk lu daw yaram. Mbir mi nag itam daal di am démb foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké, waaye itam li mel noonu sax amoon na fa ni ñu weesu foofee ne ci diwaanu Kaffrine. Ci jamono nawet nag lañ nekk, wala saa itam askan yi ñu bëri daal di ñaaxaat ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofu, ñu gën a bàyyi xel itam daal liggéey jarul yenn yi ba ki daal tey la waale la nga xam ni moom moo di sa bakkan. Ñu daal di wax itam ca ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di nag maanaam convoqué waa Assemblée nationale ngir ñu amal ab session extraordinaire ngir ñu examiner yenn maanaam projet de loi ngir nag amal la nga xamante ni daal moom moo di daal di dindi lu mel ni CESE ak itam HCCT. Loolu daal jàpp nañ ko nag comme sax la nga xamante ni limoon nañ ko ci programme mu ñoom seeni politique ngir daal di faase yenn ci ay maanaam kuréel yu nga xamante ni daal jàpp ni amuñu benn yoon maanaam fulla ak fayda fii ci diwaanu Sénégal. Waaye loolu nag nekk na nag la nga xamante ni moom moo di waa groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag est-ce que sax dinañ nangu mbir moomee? Ndax ñoom nag ay maanaam waxtoo ngi nii wala ay weer a ngi nii ñu ngi xaar ka nga xamante ni moom moo di élimaanu jëwriñ ñi mën faa amal lii di déclaration de politique générale. Waaye loolee nag amul ba tey. Lu ci mënti am daal, ñoom nag mbaa nara ñu banku seen loxo ngir itam ci projet de loi yooyu nga xamante ni dina am foofee ci Assemblée nationale. Lu ci mënti am sax itam, jamono bi ñu ngi ŋawte ŋawte la nga xamante ni moom moo di tas Assemblée nationale ngir amalaat yeneen élection. Yooyu yëpp daal jamono bi moom moo gën a fës foofee ne ci pencum ndaw réew yi. Mbokk yi, lii moo gën a fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf ni ngeen di ànd ak ñun.